Nga mel comme ñëpp, loolu lu boroom xam-xam. Sénégal nag moom, ku fi mën a jàng Falax ak Naas rek, jàpp nga ne boroom xam-xam. Fu mu toll nii moom, ñëpp dañoo war noppi, yaa war a wax tànqal nit ñi. Te loolu c'est valable pour tout le monde. Jàng moo koy maye. Dangay dem feral ijji, nangoo jàng, ñu jàngal la. Yow mën a la lire, fexeel ba loo gis ci kayit ñëw mën ko. Kon yow kii lim lay wax du waxu boppam, ay copier kese la. Waaye xam-xam piir day juddu ci biir li ngay jànge. Li njëkk ci xam-xam mooy nga ragal Yàlla d'abord. Xam-xam bu àndul ak ragal Yàlla, kàccoor buy dox nga. Te xam-xam piir bu nekkee ci sa biir dënn piir laa la wax, dangay doon koo xamante ne ku dal ngay doon. Soo gisee ku rajax rek, xamal ne xam-xam ne wuti moom. Xanaa xamoon ne fekk foo fekk nit ku ëppal xamul dara. Loolu xam ngeen ko la xamoon ne nit ku ëppal xamul dara. Te it nit war na fexe ba kàddoom doon kàddu goo xamante ne guy mën a dimbali doomu aadama yi lay doon, te mu bañ a nekk fa qul lahuma xawlan lu ci teg karim. Léegi nag bu la nee fa xul, booy àddu, lahuma ca ñoom ñeeñee, xawlan na doon kàddu goo xamante ne kariman, kàddu gu am teraanga. Ndax wax dëgg Yàlla, kàddu gu neex sarax la. Ça veut dire daf la ko wax ci say ñaari waajur, waaye boo génnee gis koo xamante ne moo mag sa waajur wala sa waajur mag ko wala ku tolloog sa waajur, n'est-ce pas? Ñoom ñëpp say waajur lañ. Ni mu valable ci yow ci sa ñaari waajur, noonu la valable ci yow, ndax boo génnee keneen koo gis waajuru jàmbur la, kon say waajur la. Kon nag buñ ko bëggee tënk ci faqul lahumaa xawlan kariman, mu nekk ci say waajur kese, boo génnee nag kenn du la yëpp man nangam nangam. Sëriñ bu la jàngal loolu na jàngiwaat. Moom li ci téere yi rek lay wax, mais li ci ginnaaw téere yi foofu la coow li nekk, contradiction bi nga xam ne day jur. Loolu nag scientifiquement buñ ko dee xool war nañ ko mën a xam ci suñu bopp bu baax. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax, ndax li ko waral mooy Yonent bi indi nañu ay textes yu bari ci biir loolu, muy laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li nafsihi maa yuhibbu li axiihi, aw laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Boo ci mën a jël baax na, parce que lépp dafay delluwaat ci benn jëmm ji rek. Ça veut dire mooy loo bëggul ku la ko def, bu ko def kenn. Lépp loo gis rek def nañ la ko mu naqari la, xalaatal kan nga ko mosoon a def yow. Bàyyi leen xel loolu bu baax, danaa leen jox tegtal boobu, ngeen bàyyi xel. Lépp luñ la def mu naqari la, xalaatal yow lii kan nga ko mosoon a def, nga xam ne bor bi moo ñëw. Kon booy leb leen, leb leen lu baax. Bëgguma ko ma gëdd te yow da ngaa naqar deret. Sa naqar deret bi mooy sa piqûre bi lay rey, ndax danañ la gëdd moom. Waaw, mën nga tase xale sax, Yàlla mën na ko def xale bu ndaw mu wax la naqari, nga def ko loo ko war def, natt Yàlla fekk la si ñun la ci. Gis nga fi Yàlla di feeñ. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Kon nag bu fekkee dafa ne man kaana yuminu billah wal yawmil axir falyaqul xayra aw li yasmut, loolu la wax. Képp koo xamante ne gëm nga Yàlla, yuminu, yuminu nag bu ko ñëwee billaahi, Yàllay kese moo tax muy wax. Bu dee gëm nga Yàlla rek, Yàlla dafa vague, mais Yàllay kese. Li ko waral ay yuminuuna bil xaybi, da ngay kumpa. Kumpa gi mooy lan? Gëm naa ne Yàlla moo ma bind. Su fekkente ne mënumaa seede ne maa ngi gis Yàlla, donte ne jëmm Yàlla mënuma koo justifier. Waaye ñii taxaw ne yëpp Yàlla duñ ko gis, ñëpp laa la laaj. Lancé naa leen defi sëriñ sépp, sëriñ boo yaakaar ne waxuma ko boobu ci la bokk, bu fekkee kàddu gi dugg na ci. Képp koo xam ne da ngay weddi gis Yàlla, ndax dangaa xàmmee Yàlla? Kenn mu ñoom dañoo xàmmee Yàlla bu fi Yàlla jaare ñu mën ko justifier ne mu ngi nee, kon Yàlla ñëw fi. Ñoom xàmme nañ.
Ko teg kon ci dëgër fit ak ñeme Yàlla. Njëkk a fen sa bopp mooy noonu nag. Yow loo xam ne mosoo gis, xàmme woo ko, nga mën a dëgër fit ne gis kenn gisu ko, te yow gisuloo ko. Yow kay xamal sa bopp rek. Yow kay sax comme ñeme nga Yàlla yow moom ba mën na laa romb te doo ko xam, nga ne gisuloo ko. Waaw, xëy na loolu sax mën nañ la cee bindal, bañ a bindal bàkkaar ndax xamuloo ko. Dégg nga? Waaye bu ëppalee ñu bindal la bàkkaar. Xam ne Yàlla moo ne falillahi asmaul husna, nel benn moo ne fad'uuhu bihaa, moo ca xool déet. Mu ne Yàlla nee na dee leen ma woo ci sama tur yi. Léegi nag tur yooyu nag la ñuy laaj. Am na benn bu naroon na ñëw, mais dama koy denc ba dugg ci falillahi asmaul husna bi fad'uuhu bihaa. Waaye ba léegi sax mën naa ko indi ndax fusionnement lay def. Kon falillahi asmaul husna fad'uuhu bihaa boobu ñëw na. Léegi nga ñëw ci beneen bi ci des. Wa allama aadama asma. Asma mooy lan? Mooy tur. Asma ah mooy tur yi. Ñu ne ko yan ak yan, mu ne tur yi. Bu ne yi rek am na yu mu préciser, am na yu mu préciser wul, donte ne jotaay la. Mu ne yéen, nga ne ko yéen ñan? Mu ne yow diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Moo ne ko kullahaa, yépp. Est-ce que xam nga ne salle de bain Yàlla moo ko jox aadama pour ñu indi ko ci àdduna, mu war ko fournir? Gëm nga ko wala gëm loo? Soit nga weddi, ah loolu ko mën a ne. Man kuy gëm da ngay gëm, bul gëm ci compagnie ma lay wax nii, dama lay wax lu concret. Yàlla moo ko wax, nga ne fu ko Yàlla wax, man la da ngaa jàngut ba Yàlla ne asmaawu kullahaa kay, yow loo ci bëgg génne? Salle de bain bi ngay dugg di defaru, Yàlla moo ko jox aadama pour mu wàccee ko ci kaw suuf. Diw bi ngay diw ci sa bopp, Yàlla moo ko jox aadama pour mu wàccee ko ci kaw suuf. Ceebu jën bi ngay lekk, Yàlla moo ko formulé mu wàccee ko jox ko aadama ci kaw suuf. Ndax ceebu jën du fii lañ ko njëkk a toggee, ceebu jën du togg nañ ko bu yàgg. Muy taqandeeru ceebu jën bi la rek. Yére bi nga sol, Yàlla moo ko jox aadama mu indaale ko ci kaw suuf. Nga ne mais téere bi tubaab bi moo ko liggéey. Ma ne yow amuloo ay bët. Nit dafay am bëtu xol. Nit li fekk amul bëtu xol mënut a nekk waliyu. Juróom-ñaari bët moo ne ci xol. Bu ci ñett rek tàkkee wàlliw nga. Ñett rek bu ci tàkkee wàlliw nga. Am na yoo xamante ne sunu Borom mu ne xatamallaahu ala qulubihim. Xanaa da nga dégg loolu? Yàlla neen xulub xatama boobu ngay dégg noonu mooy kaste. Nga yaakaar ne Yàlla da ko wax gratuit noonu rek bàyyi. Am na ñoo xam ne Yàlla nee na man maa kaste seen xol yi, amut lumière, duñu gis, te xol mooy gis. Kon lépp lu fi nekk asmaul husna, ke asmaa la boo xamante ne asmaullaahi la, bii asmaau sifaat la. Ndax àdduna ñett rek moo fi am: zaat, asma, sifaat. Am na ñeneen ñu ci yokk yeneen nag, mais na yem ci lu palpable rek: zaat, asma, sifaat. Kon def naa ñaari régime laa lay créer. Est-ce que yéen a dégg li may fusionné? Maa ngi dugg ci troisième fusionnement bi, muy zaat, asma, sifaat. Lan mooy zaat? Mooy jëmm. Lan mooy asma? Mooy tur. Lan mooy sifaat? Mooy melo. Kon wa allama aadama asma. Tur joo gis am na jëmm, n'est-ce pas? Te lu am jëmm am na melo. Melo yooyu nag moo tax ñu mën a xàmmee potu ndaal bi, caakiri bi, ndox bu sedd bi, ku góor ki, ku jigéen ki, ku mag ki, ku ndaw. Loolu yëpp ci asmaa yi la bokk di. Suñu portable yi ñu yor, Yàlla moo ko jox aadama ñu indaale ko ci àdduna. Waaye nit ki nee na damaa tëdd gént for 10 000, mu yeewu xool loxo bi gisul dara. Da koo gént, n'est-ce pas? Mu génn buntu këram for 10 000. Waaye 10 000 foofu fu mu njëkkee ba mu mën koo gisee noonu moom? Kon rediffusion la wala film la? Nañ àtte foofu. Waaw, yi mu for mooy rediffusion bi. Kon film bi jàll na. Gis nga ni Yàlla di wane nit ndax mu ngi fay gisee borom. Yàlla gis ko, nekkul ay xulli say bët yi naan tànk bi la xale bu góor bi la, boo ko dee xaar foofu doo ko gis ba yomal xiyaam. Yàlla du noonu. Inna Allaha waasiwun la wax. Man Yàlla dama rëy, dama yaatu.
Dama lay Yàlla danga koy xool ci jëf, gis ko ci, xool ko ci melo, gis ko ci, xool ko ci jëmm, gis ko ci. Da nga yaakaar ñi doon taxaw nañ Sëñ Tuubaa Yàlla la, ay dof lañ. Da nga yaakaar ay naataxoon na lañ. Dañoo xam loo xamul rek, ndax dañoo topp tànku Yàlla ba fekk ko mën a ñoom mu ci biiram, ñu taxaw ne ko Yàlla nga. Te loolu ku ko mosoon wax jamono allaaj mosoon na taxaw maa fi jubbati ilallah, gaa yi rey ko. Te pourtant wax na dëgg, parce que boobu gaa yi xamuñu Yàlla. Foofu laa bëgg gaa yi di fa génn te ñu dimbali ñu ci jamono jii li xew léegi. Dañaan egg nga ci Yàlla na, maanaam Yàlla kenn mënu yee egg. Da ngay sonn sa bopp, da ngay dox ba sonn rek taxaw, ndax Yàlla dafa yaatu yaatu boo xamante ne yow fii ak Kolda rek boo ko doon dox fu mu toll nii di nga fanaan ci yoon bi, fanaanati fanaanati, di nga sonn lool. Ak Yàlla ni mu yaatoo, moom fépp nekk fépp, ñun la egg nga ci Yàlla. Non, non, egg goo ci Yàlla de. Amul ku mas a egg ci Yàlla. Yonent bi moo ko mas a def. Xaaba xaw sëy ni aw àddina su ma dem naa fatadallaa boobu noonu, yonent bi moo ko mas a def, rëkk si boroomam nii nga xam ne amul rido bu dox seen diggante ñoom ñaar. Te yonent bi nee na bi ma ñëwee dama ko fekk ci meloy waxambaane, xale bu góor. Cela veut dire mooy ku toll ci sa diggu doole, Yàlla dafa bëgg nga jël sa kàttan ak sa lépp énergie nga jox ko ko. Moo tax mu jël leen référence. Kon yéen am ngeen référence bu leen Yàlla defal. Nga doon góor, Yàlla yor taxawaayu góor wan ko yonent bi, nekk xale bu góor bu dëgër. Mais yonent bi waxu la naan la ay bopp la yor ak ay tànk ak yonent bi waxu la lool de. Taxawaayu góor rek la la wax. Da nga xam ban façon góor la la yor. Yow da nga yaakaar ne góor yow, góor yëpp comme yow lañu yow lañ mel. Béy bu góor amul, nag bu góor amul, xar bu góor amul, gileem bu góor amul, ñoom ñëpp duñu góor. Kon mën nañu wax góor boo xamul. Yaa ngi ubbee. Kon nag fa lillaahi asmaul husna fad'u biha, kooku dinaa ci ñëw ci zaat asma sifaat. Nga jégaat fële dem ci wa allama, wa allama. Bu ne wa allama mooy xamal naa. Xam-xam boobu noonu mooy savoir vivre, savoir être. Savoir vivre mooy ni nga war a dundee ci àdduna bii. Savoir être, ni nga fi war a nekkee àdduna bi. Il faut nga xam loolu, il faut nga xam ni nga fi war a dundee, xam ni nga fi war a nekkee, xam fi ngay teg sa tànk ak foo dul teg sa tànk. Yàlla nee na jàngal naa la ko ci commencement ba. Da nga gis doomu aadama yoo xamante dama waxee ñu ne man duma fen. Am na ku ma ko waxtaanal, yaakaar naa démb la rek, ma ne ko 99 ci doomu aadama yëpp dañoo fen Yàlla ba toog. Saa suñu xëyee dañuy fen Yàlla. Mu ne ma man de bokkuma ci. Ma ne ko déet, teeyal rek. Man duma koo xamante ne damay wax ñu ciy teg baat, fortaatuma li may wax, dama lay indil preuve appi tegal la. Alasta bi rabbikum, ku ko waxoon daa posé question, Yàlla forcé wu la de. Laa yukallifu llaahu nafsan la wax. Yàlla boobu sax gaa yi ne Yàlla neen teg moom kenn lu mu mënu, dañoo déggut. Yàlla daf leen fàttali ne bu leen fàttali ne keroog bi ñu taxawee sax forcé wu ma leen. Laa yukallifu, tegu ma leen woon lu ngeen mën, yéen a jëloon seen responsabilité. Xanaa duñu eggale suñu xel mi foofu, ñu bëgg ko teg la tegul Yàlla kenn lu mënul tout court noonu rek mu yomb noonu. Loolu ban njëriñ la? Yéen yéen a téléchargé seen bopp. Bi may wax ak yéen ay responsabilité laay forcé ma kenn kenn noonu la dama la bàyyi sa tey bakkan nga wax ne nangam bi dinaa ko def. Kon bu ngeen ñëw ba fii naan ay Yàlla damaa sonn nag, koor gi daa metteeg daa safa yu kenn xamut, jant bi daa def nii ak maa leen ko teg wala yéen a ko tegal seen bopp? Ñoo ko teg suñu bopp. Ma ne bu leen bu ma ci kenn dugal. Inna laaha, Yàlla dafa maandu. Al adlu mooy maandu. Kon gis nga ni Yàlla maandu. Kon foofu mooy programme bi. Foofu tamit dama koy dagg, ma dellu si waat ci wa allama aadama asma kullaha, ci fourniture bi nga xamante ne sunu borom jël na ko fournir ko doomu aadama ci wa allama aadama asmaa kullaha.
Réunion am suma araadahum summa ma am na ma teef araa ma am lu ma waree dëhum ca ñi nga xamante ne dañu am lu ma leen sant ñu di ko wootee ci malaaka yi. Moo tax ma mu ne anal malaikatu fa xaaloo anbu'uuni bi asmaa'u haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin xaaloo subhaanaka laa ilma lanaa. Malaaka maandu laa ilma lanaa, waxul laa alim naa de, laa ilma lanaa. Ñun de Yàlla wax dëgg Yàlla lii ñun xamalooñ ci dara. Ndax lu ko waral yafaalu maa tu'maruuna. Ñoom dañ leen a conditionné, ay ordinateur lañu, du ñu def ñoom ay comme ay robot rek. Malaaka yi Yàlla may ñu liberté ñun ci suñu biir, ñëw di fañuwante di bañante. Man su ma gisee nit kuy fañuwante sax di bañante, man affaire bi ay reetaan la may def. Dama naan kii xamul Yàlla. Est-ce que xam nga ne bismillahi rahmaani rahim doomu aadama bi Yàlla dina ñëw fanaan ci ay xefam ba bët set? Du xam nga, xam nga ne Yàlla dina faral di def loolu. Xam nga ne benn saa yi nga tëdd di nelaw, Yàlla ñëw bokk la taf la ci wetam, fanaan ak yow ba bët set, ak yeneen yu gën a garaaw yooyu nag yoo xamante ne kenn du ko tudd. Waaye yooyu ay régime la rek, damay tënk firiw ma de, damay tënk. Li ma leen doon wax keroog ne leen fusionnement dafa am, muy synthèse, synthétiser ay programme. Moom bu dee ci yenn borom xam-xam yi dañuy wax ne alxaarijul mawdu muy hors sujet. Man du ma ne du ma def hors sujet parce que nit kese laa, mais dinaa fexe le tout ba bu ma dee def hors sujet tamit fuite de mémoire bu dee am tamit mu bañ a bari. Am naa ci droit ñaan ko Yàlla wala déet. Kon nag bokk na ci li nga xamante ne moom laay ñaan Yàlla. Dafa am loo xam ne dama koy ñaan Yàlla, am loo xam ne duma ko ñaan Yàlla. Comme problème Ukraine bi, yéen a ngi koy dégg ba léegi wala? Hein? Yaa ngi dégg problème Ukraine ba léegi? Yéen kan moo ci dégg te programme Ukraine bi? Déggatoo leen ko, sedd na. Ñaanuma ko Yàlla, dama ko ne defal mu def.
Keroog ko yaa ngi wax naa léegi man ñaanatuma Yàlla, dama ne ko Yàlla yow la rek waaw.
Ñaanuma ko de, dama ko ne defal.
Defal.
Ifaal. Yàlla dafa am lu ñuy waxee moom. Te pourtant réagir na. Bu ko keneen déggee nag mu ne waaw, est-ce que du kii day def lu neex Yàlla am naqar Yàlla am? Waa loolu moom loolu garaaw na de. Guerre bu am ci dëkk nga toog fi naan am neex Yàlla naqar Yàlla, kooku yëpp Yàlla la de. Man waxuma neex Yàlla naqar Yàlla de, man duma, dama ne yow Yàlla yow laay waxal, lii laa bëgg def ko, ñaanuma la, neexaluma la sax, li ngay def xam nañ ko bu baax. Kenn nekk fa di yëngatu, yow rek yaa fa nekk di yëngatu. Ñun jàmm lañ bëgg, neel tekk dalal ndax ñu am jàmm. Bu dal woon ma siiwal ko, siiwal ko ci yeneen sax yu bokkut ak boobu, boobu benn rek parce que kese la ci. Bën na lu fi Yàlla def moo nekk arrière plan. Yéen da ngeen xamul ce qui se passe sax, vous n'avez rien compris. Taaliba Bachir buy déglu Bachir te ubbi noppam di ko déglu, rabbul kaabati sëriñ lu mu bëri bëri xam-xam boo ko dégloo di nga xam yow yaay yëg ci sa wàll bopp ne kii moom fi nga teg sa tànk tegu fa tànkam. Yuuxu daanu ni yomb na lool, xaala laaw xaala rasul yomb na lool, mais dafa maarifa bu war a nekk ci nit mooy dundal doomu aadama. Muy allim naa boobu noonu bi Yàlla def ci nit muy nelaw dafa war a yeewu. Ki koy def ci nit nag kooku foo jaar nit ñi dinañ ko bàyyi xel. Kon nag li ñuy wax mooy su ko moom dañ koo sant mu def, ndax moo ne sant leen ma ma def, ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma def, deuxième plus sant leen ma ma dolli. Boo ko xool wax ko. Waaye léegi sa comme moo ne sant leen ma ma def, sant nañ ko def na. Deuxième plus mooy sant leen ma ma dolli. Xam nga lu ñu koy wax? Yow Yàlla ñoo lay sant bu baax ci sutura bi ñu may, ci jëfloo bi nga xamante ne jëfloo nañu la ko. Ça veut dire xam nga lu Yàlla bëgg a jàngale foofu noonu, kilifa du diis, kilifa dafay oyof. Kilifa boo xamante ne balaa nga koy gis benn dangay sonn, ñaar boo jàkkaarloo moom mooy loolu, déggoo fa Yàlla déggoo fa yeneen ay ruube kese la.
Kilifa du diis, kilifa dafay oyof. Del kaf ak nit ñi, di ree ak nit ñi. Boo kafut ak nit ñi, réew nit ñi, di nga dem ba ñuy suul ci bàmmeel bi sax, waa ji wax téléphone: "Alors gars yi, waaw, non, daan ko sama benn paa bu ñuy suul fii quoi." Nga ne doo kaf, doo ree. Yow, nit ñi ñu ngi happiness ci sa biir bàmmeel, ñu ngi lay dëj, nit ñi di happiness. Kon dee leen kaf, dee leen ree. TikTok bi, ma Sàmba moomu ko, ma baate moomu ko, sama nijaay moomu ko, sama papa moomu ko. Ubbi leen seeni compte TikTok, li nekk ci seen dënn yii, li ngeen jàng ci Yàlla ak yenent bi. Mel leen ne géwalu yenent bi, nekk leen géwalu yenent bi ci biir internet bi. Wala yéen li ngeen def da ngeen koo ragal, da ngeen a ragal internet bi. Seytaane yi ngeen di dox di kaas naan ñoo def lii, ñoo def lii, defuñu dara. Da ngeen di yambar rek, ñoom ñu sawar. Yàlla nee na man xolal, man du ma ànd ak yambar, ku am volonté lay àndal. Boo fi yoroon sa kurti kocc kocc fii ba déwoon, amoo benn volonté, wallaahi Yàlla du ànd ak yow. Ay Yàlla nattu bi ma teg ak lu tax lii dara, Yàlla daa toppul yaafus rek. Ba fi nekkee di yaafus yaafus lu te yéefar bi nekk fee góorgóorlu, dina ko jàppale ba mu ñëw duma la ba nga nooy. Wala yéen da ngeen a xamul loolu. Yàlla ku farlu lay àndal de. Kon jéem leen a farlu, xam fi ngeen teg seen tànk moom mooy fan. Kon nag ñu wëlbatiku fa lillahi asmaul husna fad'u. Kon tey dañoo taxaw ci daawat fad'u biha. Zaat, asma, sifa mooy lan? Zaat mooy jëmm, asma mooy tur, sifat mooy melo. Moo tax ñu xàmmee wante ci suñu biir mooy sifat yi. Kaas bu xonq bi Yàlla ne gis na Yàlla ku garaaw la. Bi mu ne sifat rek, maanaam couleur yëpp ci la génn. Gis nga Yàlla benn yoon lay àddu mu raisonné fépp, kooku mooy Yàlla. Bu dee tubaab bi nag wala ñun ñi ñoo fi naan bleu, blanc, rouge, les couleurs, les couleurs la ñuy wax. Yàlla tuddul couleur de, sifat rek la wax. Sifat mooy melo rek la wax. Couleur yëpp génn ci, même couleur yi nga xamagul sax génn ci, même dans les couleurs sombres, ba ci nacré yi nga xam ne dañu am ci yenn programme yi, ba ci couleur géej gi, ba ci soppeeku yi muy soppeeku sax. Yemalul sax nga gis ne lii couleur kese la, mais da nga koy gis jékki-jékki mu xonq, jékki-jékki mu weex comme kakatar. Waaw, sifaat la. Kon couleur yëpp gis nga fi mu ci génne. Kon nag loolu bu fekkente ne sunu borom moo wax baatu sifaat, baatu sifaat moo dajale couleur yëpp. Kon c'est très normal am koo xamante ne Yàlla dina ko wàccee ci daaru dunia, moom mu représenté baatu sifaat boobu noonu, baatu melo yooyu yëpp, muy baatu couleur yooyu yëpp dans le monde entier. Kan ngeen gis moom ci wàll boppam moom moo initié baatu couleur yooyu yëpp? Kan ngeen ko gis dans le monde entier? Ku ci xam kenn rek wax ma. Xamoo leen ci kenn? Yow xamuloo?
Ankañ.
Kan la?
Bachir Mouhamad.
Non, Bachir Mouhamad benn kii la ci. Bachir Mouhamad maanaam moom du sifat mais zaat la. Loolu dinañ ci ñëw, dégg nga? Sifat laa wax. Xamoo leen ci kenn kenn?
Kenn jëmm boo xam ne dafay représenter couleur yëpp.
Waaw, bu kenn wax yenente bi de, parce que ci sifat la ñu ne. Sifat wax naa la couleur la tout court. Xaaral man dimbali la nga noppale ko. Benn drapeau la, sunu borom mu ngi ko jox maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, c'est fini. Zaat, asmaa, sifaat. Sifaat boobu noonu maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu toll indi njaxas. Kii njaxas la sol, man njaxas laa mel. Kii sol njaxas, kii sax njaxas la sol. Njaxas mooy lu ñu boole rek.
Temps yi de am nga taalibe sëtam.
Ah, kooku
Déedéet, taal sëtu Cheikh Ibra. Mooy vocal yi ma la envoyé.
Waaw, macha Allah. Dégg nga, xam nga kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Soo demee ba murit yi, ku ñuy wax murit ñëw na Bachir yow la, ku sant Mbàkke ne Bachir yow la, ku sant Faal ne Bachir yow la, ku sant Laay ne Bachir yow la, ku sant Kunta ne Bachir yow la. Waaw, mais boo waxul yow la tamit moom la. Même boo ko waxul yow, wallaay war a bol kaay, boo tëddee nelaw di nga ne man affaire bi jaaxal na ma. Boo ko werantee rek wax nga ko yow. Donc kon nangoo gut nag sa cëriñoo nangoo gut, mais sa xol bi nangu na bu yàgg. Waaw, te Bachir moomu ñuy wax yow la, moom boo xoolee Bachir moom doo ko fi fekk, ndax Maguette Diop nga fi fekk. Kon Bachir mooy kan?
Mooy la ma waxoon rek. Ma ne ko am ko mën a waxtaan, ma ne ko ndaw si bi mu duggee ci groupe bi daa jaxase ay question, ndax moom li mu waroon laaj laaju ko. Maguette Diop la war a laaj, mu laaj Bachir, kenn duggul. Mu toog lu yàgg benn vocal duggut, mu ne nag man damaa def toj toj nag. Waaw, après sax man sax yaakaar yow la ko laaj. Waaw, après man laaj na ma ko, ma ne ko déet, yow ki nga laaj kenn du la ci tontu, ndax ñii la ciy tontu ñëpp benn ñemewuñ ko, ñaar xamuñ ci moom dara. Waaw, buy ñëw duñ ko gis te ñu ko ci xàmmee bëriwul. Du jëmm lumière la, te mooy seet fa ko neex mu dugg, te bu duggee xëy ba la yor, bu déclaré li muy déclaré pare na dem na yoonam, koo xam kenn du ko weddi. Ma ne ko bëri na programme yi am ci daara ji wala yoo xam yu ngand dans le monde entier, mu ñëw wax ak adduna bi ci ay seconde, loolu réglé wu mu dem yoonam. Te loolu bu koy def bëri na ci loo xamante bu koy def isne lay joxe ci biir sallallahu ala Muhammad, bu dee code bu ñuy def da koy déclaré direct, gars yi tàppee ko rek affaire bi jàll. Ñu naan mais affaire bi nu mu demee nii, affaire bi nu mu demee nii, dañoo am kilifa, man dama am kilifa. Loolu jar a bàyyi xel la. Man ko Bachir kenn du werante ak moom, du wax nit di ci teg baat amul. Bokk nag man mi nga xam ne may Maguette Diop nag, déedéet. Man moom bu la neexee ma waxee jaar ni nga wax man noonu laa mel, di kaf di ree comme bay dugg ci groupe bi, xam nga di ñuy kaf di ree. Mais Bachir xamul yooyu de, wax ji dafa sévère te dafa sedd nag, wax ju sedd la yor, sévère teg ci. Boo ko dee fixé nii lu yàgg nii, sa bët yi day taa, day te bët day xasan, da ngay dem mu yàgg sa bët yi jaxasoo, doo ko mën, parce que lumière la. Dégg nga? Kon zaat asma sifaat maam Cheikh Ibrahima Fall, lan moo tax ñu indi baabul muridina? Du ngeen ko bàyyi xel. Baabu mooy lan? Muridina mooy lan? Ku nangoo dëpp jëm ci sa borom. Xam nga mënoon na yem ci murid rek, mais yëpp murid diina la wax, wala binduñu loolu? Lan mooy ak diina? Diina génnee ci day ni bii firi bor. Ku amee bor ci yéen, yow amee nga Yàlla bor. Xam nga amel nga Yàlla bor, amel nga say morom bor. Waaw kay, maam Cheikh Fall neen bor boobu noonu da nga ñëw mu fayal la ko.